Ngi lay ziyaara Malick Ndiaye noonu ca jàkkaay Laayeen, ñoom ñëpp kenn nelawul. Bu ko defee Cheikh, faw ñu jàkkaarloog sëriñ bi nag laaj ko kan mooy Baye Ablaye. Mu ngoog yaa ngi noonu ay ca.
Moom la maamam tuddoon. Ñu ngi nuyu Ousseynou Laay Mbuub, ndeysaan gor su baax soosu, yàlla na ko Yàlla defal ay xéwal, mi ngi nii seetaan. Waaye Cheikh, Baye Laay dafa ne Abdoulaye ma ci Abdoulaye bu yegsee ma siiw, est-ce que siiwal na woote bi? Sëriñ Ablaye mooy taawu Seydina Issa Rohou Laye, sama turandoo topp ci ak Sërif Ousseynou ak Mouhamad Laye Seeni ak doomam bu mu tuddee woon Maam Baba Taal bu Alaaji Omar Foutiyou Taal, am na ca kër ga. Waaye Cheikh, nit dina am succès, am daraja, am doole, noggantu askanam. Loolu mooy baaxu ñaare nit ku ñuul. Waaye Sëriñ Ablaye mosul noggatu jëkk. L'islam bi jamu ko, ñaareel bi ay mbokkam jamono ko, ñetteel bi li ko bàyyi laay santoon def na ko, ñeenteel ba maam Seydi wax naka ka. La moo tax lislaam jamu ko? Mohamed Cheikh wax na ko ci tàmbale bi ni mu jël ay doomam, ay deretam tudde leen këru diine yi. Loolu doy na sëkk ci njàngalem diine. Dafa tollonte ni daan na wax boroom kër ci kër fu ko neex lay dugg ci këram. Moo tax sam pap su ma saan wax waxu Tiwaawan dafay mel ni sëñ Ablaye dafa bokk ñi bind xilaas saab. Sama pap ni mu mokkale woon xilaas, ku ko mokkal nekkoo fi. Sama pap daan na wax naan Ida sa baay da daan wax naan xasida yi Sëriñ Tuubaa digal biir géej, man Ablaye Diouf ci laay génn di wax. Léegi nga dégg ci moom raan bayit ba nga xamante ni doo xam fan la ne. Ni mu miine woon xasida yi, sama baay ni mu miine woon xilaas zap ñi daan topp ci ay tàntam. Ida xam na li may wax, Cheikh Gallo xam na li may wax, ak njabootam gi yëpp, Njoon Caw sunu mag ju baax ji xam na li may wax. Mais Serigne Ablaye melokaanam, maamam da ko annoncé ba pare mu porté flambeau bi Cheikh.
Waaw.
Ba pare Cheikh li gënoon di jéem a ci Sëñ Ablaye, Sëñ Ablaye moo gën a baax ñëpp, gën a yaru ñëpp. Et puis il était trop sérieux. Su fekkoonte ni alal da ko taxoon jóg Cheikh Mohamed, Sëñ Ablaye fii yëpp moo ko moomoon, mais mosoo dégg ñu ne Sëñ Ablaye moo def fii. Ay jamono mos nañu ko nettalil boppam. Boroom réew mi newoon fi muy Abdou Diouf ooka ne ko maa def sàngam place sàngam, dama lay jox usine ba nekk pour bu defe naa ma nga tudde Sénac. Billahi ak koor gi ma nekk mos naa fekk som papa di ko wax ne ma doom joxoon nañ ma usine sàngam, ma ne ko nag askan wee tax man ëllëg kenn du ma compter. Sama papa tegu ci loxoom ba tey. Bu dee sérieux moo la gën sérieux, bu dee topp njaboot, bu dee topp anarchie bañ a am, da ngay xool Sëñ Ablaye wax na ko, topp nay magam ak i baayam mosul yoxe. Sëñ Ablaye topp na ñépp, topp na Seydina Mandione, topp na Baye Seydi Thiaw, topp na Bayraan ba toog ci xilaafa gi tey. Mais avant muy toppee naka la toppe woon? Toppam boobu keroog bi baayam génnee àddina, Seydina Mandione oo ko ne ko Abdoulaye, sa baay du génne àddina kat mu am taaw bu toy ni yow, ñuy am jafe-jafe fan lañ koy denc? Mu ne ko bàyyi loolu moom sama yoon new ci, foo nekk sama yoon new fa. Bu ko masaan wax ay doom danaan doom na ngeen topp seeni kilifa. Keroog la benn mag ñëw bu naan sa mbeng yor benn këyit ñëw jox Seydina Mandione ni ko maam Seydi nee na su faatoo Ndakaaru génn leen ki ngeen yóbbu ko jàmmalaay Yoff, su faatoo Yoff na ngeen ko sur bëlëb sàngam, waaye fatrukuuni bi Cambérène in imut fiiha fa ahlamu zaaka fiirullahi sil xidam. Mu ne bu feeñee Cambérène mu génne fa àddina bàyyi leen ko ci place boobu. Sëñ Ablaye commencé ak ndawam jël woote bàyyi laay bi Cheikh siiwal ko, mbokkaam yi jamuñu ko, muy ëhlu laayeen kiy waxal Yàlla tey. Wax dëgg-dëgg Yàlla Idrissa mi ko doon wax bii raan tey ku xam Baye Laay c'est grâce à Chérif Abdullah. Ba mu naan Baye Laay Yàlla ko yónni Cheikh, kenn amul woon fitu wax ko. Am na ku daan wax sëriñu laayeen bu njool bu ñuul boobu na bàyyi ki mu naan yonente la, su ko bàyyi lekk mu dee. Sama bàyyi tontu ko ne ko xaw ma dinaa dee, xaw ma du ma dee, waaye yow doo fekk sama génn àddina. Te sëriñ Ablaye fu woote Baye Laay bi yegg moo ko fa yeggal. Te Cheikh noonu la bëri woon ay yëf, da daan jël juróomi dërëm ba di ko tël naan ni ma xamee ne lii juróom la, li nekk ci àddina ak ca gannaaw àddina, man Ablaye maa xam ne li ci àddina bi yëpp. Daan na wax ci biir waxam Idrissa Baye, daan na wax man Ablaye xam naa fi may tàmbalee, fi may jeexale, xam naa fa may yegg see di ngeen ko xam. Mu jël woote bi yóbbu ko Casamance. Ni ma toogee ci fauteuil bi, nu jël ay bombe xaw ma sotti ko ci fauteuil bi muy toog, kenn nettali ma maa ngi toog. Histoire Casamance muy place de Gao, kenn nettali ma, man maa ko fekke, parce que man maa yëkkati sikar si joxe, maa yëkkati jalilu jox ko ki ma koy jox, yëf yi tàkk. Te avant ñuy dem sëñ Ablaye ne leen bu leen dem, mag ñi insisté mu ni bu leen dem, mag ñi insisté mu ni bu leen dem, ba nu insisté mu ni leen comme que da ngeen ko ñimeñ mañ ma ragal ko kaay leen dem. Man dem naa Kaña boo dem naa Casamance.
Xam naa la fa ne. Suñ fa mësaan ñëw day oo waa dëkk bi. Xam nga ku raan ku defe naa boo jógee Ndakaaru dugg Casamance ni mu bindoo ak garab yi ni mu lëndëmee, sëñ Ablaye neen lépp lu fay lore tëj naa ko du génn ba keroog nuy ñibbi. Koo koy sëñ Abdullah. Sëñ Ablaye bi muy woote woote bi pour mu ni ku pour nga jóg ni Baye Laay moo mooy Mouhamed, kenn sañu kaa wax, waaye sëñ Ablaye moo porté flambeau bi. Mouhamed sa baay moo jël woote bi yóbbu ko fu ko kenn yóbbul, ñun dañ ciy barkeelu rek. Loolu mu jël ko l'islam jamu ko. Pourquoi l'islam jamu ko? Mais mus na dajeeg Alaaji Abdou Aziz Dabakh, Yàlla Yàlla yokkay leeram. Mun ko Ablaye Thiaw jógal nga wax. Sama bàyyi ne ko bàyyi foo ne dafa mos a joxe cër nag.
Wallaay dëgg la.
Dafa mos a joxe cër. Gars yi noonu joxante cër.
Wallaay dëgg la.
Noonu joxante cër, ku la mag topp ka, kuy sa kilifa demal nga sukk ci moom, looloo gën a wóor. Parce que bu ñu toppee jamono léeg-léeg ma dégg kuy wax problème buzz, buzz dafay rey nit. Booy def defal te Yàlla tax. Yàllaa fi ne kenn new fi looy ut ut ko ngir Yàlla. Ay bësu saafaraak bësu ndomb yooyu yëpp amul solo. Fexeel yow nga saf Yàlla moo gën a wóor. Ku sa connexion jeex dafa mel ni sa ruu mooy rot. Fexeel sa connexion Yàlla mu nekk plein. Su nekkee plein, plein bi mooy lan? Koo gis yéene ko jàmm, boo ko yéene jàmm am nga réseau plein. Soo ko deful am nga jafe-jafe àddina. Moo tax Alaaji Abdul Aziz dafa nekk Abdoulaye foo daje l'islam teew fa te waxuloo l'islam jàmm la. Loolu kooku sëñ Ablaye Mohamed sa baay Pape Jean Paul II bi mu fi ñëwee 82 dañ ni woon kenn du ko nuyu, mu ne man dama koy nuyu. Mu wàcc aéroport bi Cheikh, sa baay wàcc aéroport téye Pape Jean Paul II, mel na mag ne ko Ablaye lu tax nga nuyu ji ko? Mu ne ko ku defe naa sa doom bu feebaree kër sër yi nga koy yóbbu wala kër làbbe yi, su ngeen yóbbu seen doom ñu leen di faj kon nuyu leen dara newu ci. Loolu tax ma nuyu ji ko. Te nuyoo boobu nag secret ci am parce que kooku da doon xeeñtu leeru Seydina Issa. Waaye bu mu nee jàpp Baye Ablaye Thiaw xam na ni taawu yontu Yàlla Issa ngi. Cheikh Baye Ablaye Thiaw amul morom.
Ay dëgg la.
Amoo loo ko jam, amoo loo ko wax lu dul defar na diine ji, defar na l'islam bi. Nee na dem na Touba 45 fois mu si tardé benn màggal. Tiwaawoon noonu la ko miine woon, Thiénaba noonu la ko miine woon, këru diine yëpp sëñ Ablaye noonu la ko miine woon. Kon sëñ Ablaye wallahi lazim du jóg suñu xol yi. Te dañu koy way ba keroog ñu koy fekk, dañu koy bëgg ba keroog ñu koy fekk. Nit duñu ci tiital, kenn duñu ci rafloo. Baye Ablaye Thiaw dugg na suñuy xol te dootul génn. Xol sax mën na nekk sa xol ëllëg nga xëy ñu opéré la, mais suñuy biir deret la dugg di dox. Buy dox ñu ngi bu fekkee ñu ngi dox ci Baye Ablaye Thiaw la ñuy doxee, su fekkee ñu ngi wax ci Baye Ablaye la ñuy waxee. Suñu ko waxee mooy Baye Raan, mooy Baye Seydi Thiaw, mooy Baye Ousseynou, mooy sama turando Maam Ibrahima Sène. Sëñ Ablaye ñooñu la boole woon ànd ak ñoom. Sëñ Ablaye fu diine ji yegg tey moo ko fa eggal. Yàlla Yàlla yokk leen fa mu sore. Maa la ko wax.
Laay lay la la yow de jul sa jëf. Sant naa la, sant naa Abdoulaye, sant naa la yaa nu defar Baay Abdoulaye. Laay lay la la yow de jul sa jëf Baay Abdoulaye. Sant naa la, sant naa Abdoulaye, sant naa la yaa nu defar Baay Abdoulaye.
La fay baay
Xanaa ñu laay lay la la yow de jul sa jëf Baay. Sant naa la, sant naa Abdoulaye, sant naa la yaa nu defar Baay Abdoulaye.
Mooy ki defaroon man sama baay.
Laay lay la la doom yi way Baay Abdoulaye.
Yàlla fay ko
Sant naa la, sant naa Abdoulaye, sant naa la yaa nu defar Baay Abdoulaye.
Ki defaroon man sama baay.
Laay lay la la doom yi way Baay.
Yàlla fay ko
Sant naa la, sant naa Abdoulaye, sant naa la yaa nu defar Baay Abdoulaye.
Ay soppeem yëpp te defe naa ñëpp ko sopp.
La ilaha illallah.
Mais Pa Mbaw ni mel Sëñ Ablaye doy na waar.
Wallaay ndeysaan.
Pa Mbaw Sëñ Ablaye da ko defar. Damay jël ñi ma bokkal génération, moo defar ñëpp nag. Mu neex la mu naqari la. Waaye saa baay bu tedd boobu moo defar ñëpp. Man mii ci mbaaxam. Idrissa nga koy wax démb. Papa Assou Ndiaye, Papa Khady Thiandoum sama yaay. Cheikh sama baay sukk naa ci tànkam, mun ma Ibrahima, ma ne ko laay, mun ma yëngu xilaafa gi dina yàgg kër Seydina Mandione. Billahi moo ma ko wax. Kii fi toog tey moo ko yar ci loxoom.
Kii fi toog tey moog bàjjen laale ñoo bokk ndey ak baay, muy Papa Duudu Maxtaar. Moom Papa Duudu Maxtaar ak yaay Thiaw Laay ak maam Alassane ñoo bokk ndey ak baay. Nijaayu Thiaw Laay la ak maam Alassane. La mu moo tax Papa Duudu boo fa demee danaan xilaafa Ablaye Thiaw mooy continuer rek, sama yoon new. Da daan wax ci waxam, Papa Duudu da daan wax ci waxam naan ñun nanu gore Ablaye Thiaw bi ñun ñëpp ñu demee jàng, moom moo nu defaral diine ji tey ba ku nekk man ko taaw defar ko. Waaye man wax na ma Cheikh, ma ñëw sukk ci daam ne ko papa, mun ma xilaafa gi dina yàgg kër Mandione. Ma ne ko lu tax papa? Mun ma bàyyi Mandione muy bàyyi xalifa bii fi nekk tey, yàlla na fi yàgg. Mu ne dafa yàgg topp sama bàyyi 40 ans.
Topp kenn du la.
40 ans te def na ko lu ne ci 40 ans yooyu. Maam Seyna Issa def na Seyna Mandione lu ne, façon teg bu ne teg na ko ba Cheikh lim ko mujj teg Mohamed tabaski mu yónnee ni leen nee leen Mandione dama jox ay xaram. Maam Ndione dajale xari këram yow jox ko Seyna Issa. Bu doon jamono bii tey ba ma ko defoon papa day bañ.
Ah, maa la ko.
Idrissa, xam nga Ida bu ma ko nee jox ma say xaru tabaski, am man nam sax mu jox ma ko, waaye su rayoon xaru tabaski mën nga indi jox ma xaru tabaski yi dina doy waar. Waaye Seyna Issa dafa nattu Seyna Mandione Cheikh sa maam ne ko nee leen ko na ma jox ay xaram. Maam Ndione jël xar yow jox ko Seyna Issa. Maam Seydi ni ko budda tey, mun ko bis ni ko tey jeexal nga tey, tey ngay nekk buur. Ca la maam Seydi ñibbee, Seyna Mandione taxaw. Moo tax Sëriñ Ablaye raan kenn xamul lan la.
Wallahi ndeysaan, wallahi wallahi.
Cheikh ba pare mu jël l'islam bi ñëpp ka suy wax ci Seexul Xadim da nga naan kii Tuubaa la juddoo. Sanat Seydina Issa ka waxoon ñaanu bàyyi laay bu njëkk, ñaan gii nuy jublu muy le 14, muy 14e jour après la Korité. Cambérène lañ ko daan defee. Sam papa nee na ma nekk jamonoy tout temps gént dem génn dem. Bi mu demee Cheikh Gallo sa baay, bi mu demee ba ñëw, lan la ko maam Seydou wax ne ko Ablaye yaa ma teefatu tante baa ngee doo fa dem. Mu ne ko ah bàyyi tante bu bàyyi mu caare ne Seydina mu joon nekk fa, maam Ibrahima Mbengue nekk fa, lu ma fay def bàyyi, lan laa fay def? Mu ne ko Abdullah, sama maam bi ma lay tudde man sa baay tudduma, tuddul kenn, yow la tudd. Dafa noonu Abdoulaye mi ci Abdoulaye, soo bëggee nag demal, boo yi bëggalee diine ji sa yoonu bopp la. Te la ko ni sëñ Ablaye ne ko papa ñaanal ma, mu ñaanal ko mu génn dem ca tàntam bi mu ne tël. Sëy naa ma joon bàyyi xalifa bii fi nekk tey mooy leen borom yëf yaa ngeen yow. Kon sëñ Ablaye moo doon borom yëf yi, te nit dinañ la dénk dara dara lu bëri yàqu ca, waaye sëriñ Ablaye yàqul dara, defar na fépp, defar na ñëpp ba ñun ñii tey di ay njabootam fu nu neex mën nañ dem ci àddina. Kon sëriñ Ablaye dootul jóg suñuy xol. Pambaw sa waajooju, yàlla yokk leeram ci barke maamam Seydina Imam Laye.
Macha Allah.